Leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi, ndax tey ji yaakaar naa ne ñi daje fii nekkatuñ ñoo xamante ne nii dañ leen di présenter ci parti APR bi nga xam ne moom la ñu bokk. Di dalee ci sama ndeyjoor, soxna Déthié Tounkara, yaakaar naa ne ku ko xamul ci parti APR dégg nga ko ci. Monsieur Cheikh Kane, ku ko xamul ci APR dégg nga ko ci. Khadim Sow également, il fait partie des membres fondateurs de l'APR. Monsieur Alpha Diallo, moom kenn dootu ko présenté même au niveau national, yaakaar naa ne nekk na fi commissaire politique, fu nekk dugg na fa. Soxna Oumou Kaltoum Ba, moom aussi nekk jàmbaar, nekk xeexkat, yàgg ci parti bi depuis bañ koy sos. Monsieur Abdou Karim Faye, moom aussi bokk ci ñi nga xamante ne ba démb dara nekk bu dara, ñoom ñoo fi nekkoon di xeexal parti bi ak man mii di Alassane Fall. Comme ñi ko ñëpp constaté, yaakaar naa ne tey jii danoo nekk ci parti boo xamante ni dafa lompoñ, dafa feebar, mënatut a dox, mënatut a dem, ndax li ko waral bari na. Li ci ëpp ci ñun ñu mën koo seetlu mooy boddi bi nga xamante ne boddi nañ ko ñi fi nekkoon démb ak bërki démb ci parti bi, jëndee leen ak ñoo xamante ne nii vraiment il ne pèse pas le poids. Ndax boo xoolee en 2012, 26 % yi nga xamante ne président Macky Sall amoon na ko pour dem deuxième tour, appareil politique bi ko mayoon mu gagné élection yooyu, appareil boobu mu ngi fi ba tey, mais malheureusement ñooñu kenn gisatu leen, tasaaroo nañ, ñenn ñi découragé nañ dem ci yeneen parti, ñenn ñi def nañ seen yëfi bopp, ñenn ñi aussi ñu ngi toog parce que xamatuñ fu ñu jëm. Ca loolu ñun duñ seetaan parti bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, mu judd ci suñuy loxo, muy yàqu, parce que am nañu ci nekk xëñ na ëpp nañ ci wërsëg, am nañ ci ay ndomba tànk, mais ëpp ñu ci mérite, ëppale wuñ ci parti bi it bañ koo war a jël di ko bàyyi ci seeni loxo, ñoom ñu koy demee ba nu mu leen neexee, après mu tasaaroo, ku ne dem sa yoon. Ñun ñi nga xamante ne tey bu parti bi daanu woon tamit mënuñoo jëm fenn dem fenn parce que parti bi lañ xam, dinañ laajaat suñ parti, téyewaat ko ci suñuy loxo ba la nga xamante ne moom lañ diggalante woon ak le président Macky Sall, ñu continuer di ko wéyal, di ko doxal, surtout fii ci département Diourbel bi nga xamante ne moo ñu concerné. Tey jii nag salle bi mënoon naa gën a fees nii, mais dañuy door a tàmbali loo xamante ni xëj na bëgguñu woon ñu ne bëreet ñu ne ah diw ak diw ak diw la, xam nañ fu ñu jëm, nañ def ak niw ak ñoom. Parce que ba ci département bi, les 11 communes du département, kenn ku ci nekk woote nga wax sa solidarité ak vraiment sa ànd ci lii nga xam ne mooy li ñuy dox tey. Tey ji leen rek lañ bëgg mooy le président Macky Sall xam ne parti am dafa feebar fii au niveau de Diourbel, dañu laajaat ñu faj ko. Ca moom kese nag lañ ciy séentu, parce que am na ñu ko fi toogal xëj na di ko fi wuyu ci turam, mais boobu ba léegi amuñu lenn loo xam ne jéem nañ ko ci. Liñ bëgg a def daal ñu ngi koy def, ñu ngi bëgg a promouvoir seeni mbokk, ñu ngi koy def, ñoo ngi promouvoir seeni xarit, seeni àndandoo, seeni dëkkandoo. Ca boo ëllëg bu méttee ñooñu kenn du leen gis. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo moom suñu parti, ñooy demander à ce que ce président de la République, le président de la République monsieur Macky Sall, recevoir ñu, ñu toog waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom lañ xalaat ne lii mooy lii doxal parti bi. Kenn ku ci nekk la sa cër ñu jox la ko. Exclure wuñ dem élection législative yii ak sax bu dee dañuy wut candidat ñu samp ko, soutenir ko, wala ñu xool candidat boo xamante ne pare nga pour jël en charge les aspirations des membres fondateurs, ñu ànd ak yow soutenir la, dooleel la. Parce que nag ku amoon benn mandat ne la xaaral mandat bi jeex, bu ñu amaatee deuxième mandat, yéen ñi fi nekkoon démb ak bërki démb ngeen gis ci seen bopp, ñu toog boobu ba léegi Benn audience bu gën a ndaw mënoo ko am ak le président de la République. Benn audience mënoo ko am ak sax ñi ko fi toogal fii ci dëkk bi, nga xam ne boo leen woowee téléphone sax duñ ko jël. Ñooñu buñ nee bëgg nañ parti bi, dama ne loolu amut. Li am kay mooy seen bopp lañ bëgg ak seen mbokk ak seen i dëkkandoo. Loolu nag mooy li nga xamante ne mooy li war a jeex tey jii, parce que parti bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko sos, ñun ñoo ko dox ba muy gën a métti, ba am suñ 26 % en 2012, ba 2019 ñu réitéré ko avec 58 %. Tey jii ñoo ngi jub ci ay échéances en le 31 juillet législatif et sous peu, dans un an et demi, les élections présidentielles de 2024. Duñ seetaan mukk nag parti bi di daanu ci yeneen loxo wala ñeneen ñël di ko jëriñoo ci loo xamante ne nii teguñu ko fenn. Ci loolu vraiment ñu lancé waat un appel solennel au président de la République du Sénégal de nous recevoir et dans les plus brefs délais pour qu'on s'assoive autour d'une table, discuter de ce qui fera la bonne marche de notre parti qui est l'APR. Ñun parti bi moo ñu intéressé. Coalition Benno Bokk Yaakaar la, loolu lañ wax, mais coalition bi sax ñun franchement dañ ci ku gisut sa bopp ci parti, yaakaar naa bul xalaat nga gis ko sa bopp ci ab coalition boo xamante ne nii kenn ku ci nekk da ngaa ñëw ak say intérêt bopp, ku nekk sa bopp nga tal. Ñun nag malheureusement danoo amut ku ñu taxawal pour mën a xeexal ñu ba ñu mën cee gis suñu bopp, mais ñun loolu danañ ko defal suñu bopp parce que ay mag jëmm lañ ca nee nañ nag pesum kanam borom moo koy fayal boppam. Ci politique la nekk, nekkuñu ci daayra, nekkuñu ci armée, nekkuñu ci feneen. Kenn duñu imposer benn choix, kenn duñu exiger lenn. Li ñu suñu xel may loolu la ñuy def, ñu defee ko ca na nga xamee ne moo dal suñu xel, ñoo ànd di liggéey ci loolu pour assurer de prochaines victoires fii au niveau local, au niveau régional et même au niveau national. Donc kon tey on ne peut plus continuer à permettre à qui que ce soit muy foye suñu parti APR, que ça soit un ministre ou un directeur, nga jël ko def ko say fi bopp, jël ko say fi leneen. Te pourtant dañoo am yaakaar ne nag sax situation boobu le président Macky Sall ci boppam daf ko yëgul. Moo tax ñun ñu bëgg a toog ak moom, waxtaan ak moom pour mu xam au fond ce qui se passe. Waaw, loolu moo nekkoon franchement yi lay jotaay bi pour mu gën a bañ a gudd. Yaakaar naa loolu lañ la woon ci ab tënk rek. Ñàkkul ne am na sax leneen lu ci des luñ ci mënoon a yokk, mais comme luy door a door la ca buñ paree ci conférence point de presse bi, incha Allah envisagé nañ yeneen action yoo xam ne dinañ dem ci sensu dajale ñëpp nag. Ca bu boobaa yaakaar naa duñ xëcc ci salle bi, parce que ñi nekk ci suuf di jël seen téléphone di woote, vraiment di solidariser wu par rapport à ça, ñoo ëpp fuuf. Ca kenn ku ci nekk la nga mën léeg-léeg yaa ngi koy wone nag, ca saa yu ñu ko wonee ay résultats feeñ na ci. Donc kon foofu laay tënkee samay wax, di santaat encore ñi fi teew ñëpp di.